Oustaz, kii mu ni dafa nekk bitim réew ak baayam. Li mu wax nag, man wax dëgg Yàlla, man jaaxal na ma. Nee na baay bi dafa génn àddina foofa, ñu kii daal, ñu xam ñu wax ne dañuy foofa noonu, xaw ma armeel la, xaw ma daal, muy ne dañoo wax ne dañ koy taal. Lu baay bi def bañ koy taal, ak it bu ñu ko taalee ban àttale am si lislaam?
Waaw, xam nga am na ci ay réew yoo xam ne dañuy lakk seeni néew.
Lakk.
Am na ñoo xam ne dañuy lakk. Boo demee Inde am na fa, am na fu mu am ci àdduna bi ñu bari yoo xamante ne ñoom bu néew faatoo seen aada mooy dañ koy lakk.
Ñun xanaa duñ la lakkaat kon yow.
Buñ ko lakkee ba mu xëm, doom boobu ngay jël def ci biteel, bind ci maanaam turam ak date bi mu faatoo. Mooy bàmmeel bi nga ñëw teg ci armoire bi.
Armoire bi si kër gi.
Waaw, wala fi nga ko teg ci kër gi rek wala nangam, mais daal am na ci barab yoo xam ne dañuy lakk. Léegi nag am na barab yoo xam ne itam dañuy suul di lakk.
Di suul di lakk.
Waaye bàmmeel bi dañ la koy jaay.
Dañ la koy jaay.
Maanaam suuf si fi ñu lay suul moo amul comme suñu armeel yi suul gratuite. Bu néew bi faatoo day jënd bàmmeel wala mu luyee ko.
Wala mu luyee ko di ko fay.
Waaw, luyee. Waaw, wala mu luyee gi mooy maanaam mu fay lu tolloog 10 at. Wala mu fay lu tolloog 5 at. Wala mu fay lu tolloog 3 at.
Te bu matee?
Wala waaw, bu matee ñu sulli foofa maasale lakk yax yi, mën koo luyee waat keneen wala ñu jaay ko keneen.
Subhanallah.
Léegi nag bu boobaa bu dee ab jullit moom li sariya jàngale mooy dañ koy suul.
Suul.
Dañ ko war a suul.
Waaye moyen yi nag.
Waaw, loolu laay bëgg a wax, dañ koy suul, waaye gannaaw néew bi mënta suul boppam. Moom faatu na, mënta suul boppam, ñi fi nekk amuñu moyen yu ko suule. Xam naa loola doy na waar, xaw ma fu mu mën a doon, ndax jullit yi ci àdduna bi ñu ngi organisé wu telle sorte que di am ay daayira, di am ay caisse sociale, ambassade ya fa nekk, consulat yi, réew yi, nit ñi di ci def ay aide yu baree bari, ba ci ñiñ bokkalu diine sax boo demee da ngay gis ñu def aide yu mel noonu, ndax mën a jàppale nit ñi ci loolu. Mais buñ demoon ba loolu am, moo xam am na moo xam amut, mais buñ demoon ba loolu am, néew bi moom du ko wàññi dara.
Du ko wàññi dara.
Déedéet, néew bi moom li ko Yàlla di toppee mooy la mu doon jëf. Waaye niñ koy traité ginnaawam Yàlla du ko toppee.
Mais taal bet, ndax damay dégg ñaa ay boo dee si lakk, boo dee si lakk.
Waa xam nga kooku daa dee ci lakk, waaye deewut ñu lakk ko. Maanaam koo xamante ne maa taali ab néeg daa lakk ci kawam.
Kooku duñ ko
Kooku lañ ñaan dafa dee ci lakk. Dafa am dee yoo xam ne yenn saa sallam dafa wax ne ku ci faatu maanaam kooku day texe. Mu bokk ci loolu, dee ci lakk, dee ci biir buy metti, dee ci nangam ak yu baree bari yoo xam ne moom la wax.
Dee si biir buy metti.
Waaw, ci weeru koor, jigéen ju doon matu, ju doon mucc am doom ak yu bari yoo xamante ne nii boole nañ ko ca. Maar day taali yooyu day bokk ci yi nga xam ne ku ci faatoo kenn du la lakk.
Kenn du la laal. Ba tey jii faatu kii mu ni dafa am ñoo xamante ni koo xamante ni ñetti soxna la yoroon, waaye dafa génn àdduna, ñu doon miraas, maanaam jigéen ña teew, góor ña teew, seeni ñi jaay teew, mais daal nee na si biir miraas mi, bi biir bi ñuy miraas, maam ñi jaay yente ñi jaay si biir ñoo doon xeex, ay ñi jaay di xeex.
Looloo am.
Loolu lu mën a nekk.
Loolu moo am. Xam nga ñun miraas léegi Sénégal miraasatuñ sax, dañuy séddale. Buñ jàmbaaree. Buñ jàmbaarewul nag dañ jur miraas far. Fi mu ne am na ñoo xam ne bañ faatoog léegi maa yow gëneeguñ àdduna, waaye kenn miraasagu leen ba léegi. Li fi lëcc ci ay miraas kenn xamul nu mu toll. Ñi fi dund ci jàmm, dund ci sutura, faatu seenu njaboot tàqalikoo ndax miraas kenn xamul nu mu toll. Kii jaar fii, kii jaar fii, kii jaar fii. Boo ñëwee ci géew yi, bañ géew di miraas, boo moytul kenn ku ne da ngay am, dañ naan dama lay taxawu. Léeg-léeg nga gis ku paase fii jëlub orel ne damay dem dëkk sangam, nga ne lu tax, mu ne samay jarbaat ñoom la ñuy miraas seen baay, may dem di leen taxawu ji.
Di leen taxawu ji.
Ñooñu naan ñëw daan dañuy taxawu ji, ñooñu ñooy indi clan yi nag ak camp yi. Da ngay ñëw ne da nga koy taxaw, ngeen daje famille bu ne daje réunion. Waaw, nañu dañuy waxtaan, ñun kër gi moom buñ koy jaay na nga fexe ba bu mu la rëcc. Waaw, na nga ko jënd. Kii ne duñ ko jaay parce que moom daa amul lu mu jënde kër. Léegi mu ne duñ ko jaay, kër gi dañ koy xaaj. Yàlla waxul ñu xaaj kër de, kër dañ koy jaay. Ku faatu sa alal dañ koo war a jaay miraas ko. Dañ ko war a jaay miraas ko. Waaye ñëw séddoo baak xëccoo baak camp yaak yooyu, ala kulli haal problème ba la ko indi ba ñu jaayee di xeex te seen yoon nekku ca. Par parloo moo ko lal.
Par parloo.
Waaye daal li Yàlla wax, mimma xalla minhu aw kathur, nee na ki faatu lim fi bàyyi bu tuutee lool nañ ko miraas, ak lu mu ñàkk-ñàkk solo. Bu baree lool nañ ko miraas. Buñ ko miraasee ñu bind ko, kenn ku nekk la nga ca war a am ñu jox la ko. Kenn ku ne la nga ca war a am te ka la ko jox amu ko, mu wax kañ la la koy mën a jox, ñu bind ko, seede ko, mu nekk bor. Bu ngeen ca àggee mu jox la ko. Ñun léeg-léeg réew mi da ngay ñëw ci kër ñu ne dañuy miraas, ne dañ koy jaay, ne dañ koy jaay njaayum miraas.
Waaw waaw.
Njaayum miraas amut, jaay moom jaay dong la.
Njaayum miraas.
Kër gi nekk fii ci front de terre. Ñu ne kër gi 100 millions lay jar. Ñu ne dañ koy miraas, taaw bi ne maa koy jënd, ñu ne nañ ko jaayee 30 millions, njaayum miraas. Ameel na àq ñoom ñëpp, ameel na leen yeneen. Ameel na leen yeneen xuma nangami millions yu ko mottali 100 lañ ko war a jaayee. Kër gi nekk fi ñu war koo miraas. Am na xale boo xam ne moom amagut jabar, waaye paa bee ko jur, góor la, daa war a donn, ndax fi mu ne Allahu akbar. Ci maanaam ci miraas tey, xale bu góor bi nàmp mook taaw bi ñooy tolloo lu ñu am.
Ñu war a toll.
Mook taaw bi ñoo tolloo lu ñu am parce que góor la muy góor. Léegi ñu ne noo kër gi dañ ko fi bàyyi, ku mën a dëkk dëkk, après ñu xool nu ñu def. Xale yi màggagul na nga dëkk ci seen kër baay gi, yow seen àq ji ngay jël noonu ñoom. Bala ñoo màgg nga yàq kër gi, di yàq photo yi, yàq télé bi, yàq oto paa bi. Yow ñàkk gee miraas arrangé na la, mais arrangé wut ñu ngi ko bokkal. Nañ miraas nga dem wuti kër. Et puis ñun da ngay gis ko faatu ñu war koo miraas, ñun ñi ñëpp teg bët ci kër gi. Waaye ñun duñu am jom jéem a def ni suñu bàyyi def, dem wuti kër comme moom.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyi Asan kuy dund, lim am doyu ko. Li ëpp ci nit ñi luñ bari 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 alal, ñun ñi amul alal ñoo naan ah Asan yor na de. Asan daa bari alal de, mais Asan yëgut ne bari na alal. Asan may njëkk a xëy, moo may mujj a wàcc. Asan lim am doyu ko, day wut. Mu faatu nag bàyyi fi juróom benni doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen ak seeni ndey ak ndeyam. Ñu bëgg koo miraas ñun ñëpp, ku ne am ci loola doy. Te kenn ki ko amoon moom doyu ko woon. Ñun ñu bëgg koo séddoo, ku ne am ci loola doy. Loolu normalut. Li normal mooy ñu daal di dem nag dem wuti ñu miraas, te xam ne miraas ak jaamu Yàlla la. Ñiy miraas itam di ko def te Yàlla tax.
Waaw.
Di miraas léegi dafa yomba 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 yomb. Maanaam dëgg la, masalam miraas ak jàng ko moom jafe na. Ndax sama classe ji di wax ñu bari ci man, boo ma indi doon am miraas tey léegi tey mu compliqué ci man, damay wuti wàllu wala ma demaat xool téere nu ñu koy séddalee. Miraas moo bindoo noonu. Léegi nag ci maanaam tey ci fànn googu am na ci yoo xamante ne def nañ koy application tey, mi ngi fii ci internet, mi ngi fii sama téléphone. Application boo xam ne tey su ma ko ubbi woon, nga ne ma damay miraas lu, da nga naan ki faatu góor la wala jigéen? Nga ne ma góor, ma bind ne ki faatu góor la. Bàyyi na jabar? Nga ne waaw, ma bind. Bàyyi nay doom? Nga ne waaw. Góor ñi ñaata lañ? Nga ne 4, ma bind. Jigéen ñi ñaata lañ? Nga ne 6, ma bind. Bàyyi na nangam? Nga ne waaw, nga bind. Alal ji mu bàyyi lépp lépp biñ ko totaalee maanaam ñaata la ci xaalis? Moo tax kenn du wax ay kër. Kër yi dañ koy xayma dem jaay ko. Ñu ne bàyyi na 200 millions, nga dugal somme bi 200 millions bés, maanaam total bi mu séddale la ko.
Mu divisé ko.
Waaw, ne la doom yu góor yi ku ne lii lay am, doom yu jigéen yi ku ne lii lay am, seeni ndey lii lay am, mais miraas mi jeex na. Ñu miraas nit ñi dem ñibbi.
Loolu kay yomb na moom.
Waaye dañuy ñëw ñun làng yendu togg ay añ, def nangam def nangam def nangam, loolu bokkut ci miraas te kenn wërta miraase noonu.
Léegi nag ki nga xamante nii dañ ni maam sëñ ba la ko yëgal, sëñ bi yebal doomam ni ko demal maa la sant, nga daal di dem rek, ñu ni ah sëñ bee ko def daal, kenn mënut dara, gaa yi ñu jóge fa ñuy xultu rek. Ndax man mas na maa gis miraas moo xamante ni doomu sëñ bi daa ñëw miraas ba dem. Ñu yàq miraas ma, sëñ bi mag ba wooluwaat leen ñu ñëw, mun leen kan moo yàq miraas bi. Ñu yaat ni ko miraas ma kat nañ ko defee nango noonu ni nga wax noonu ci kër gi, njaay ma lañ jaayee kër ga taaw ba nga xam ne dañ ko mujj bàyyiwaat ko noonu.
Waaw waaw.
Loolu kon sëriñ seet mën nañ ne est-ce que imaam nekk na foofu sa koñ ba wala dara?
Waaw, xam nga ñoom itam ci mbaax lañ koy def ak kilifteef. Ndax ñun boo gisee nit daan miraas di xaar diw mu jógee dëkk ak dëkk, kookaa leen doy.
Kookaa leen
dañuy bëgg li muy wax kenn du ko teggi, ndax miraas yi dafa soxla am kilifa. Alal dafa sax ci xol. Waxoon naa la fii ak Suhaybu bu ne la ci wàllu asaka Yàlla dafa wax yonent saa sallam ne ko baal ma séddale ko.
Baal ma séddale ko.
Innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal mu'allafati qulubihim wa fi riqab wal xaarimina wa fi sabilillah wa ibni sabil. Yàlla nee na ñii ñoo moom asaka. Miraas itam bi mu ñëwee mu ne baal ma miraas. Waaw. Daan ne góor nangam lay am, jigéen nangam lay am, li sakari mislu asil unsayayni, daan ne fa in kunna nisaan, ba aaye jeex, Yàlla détaillé miraas. Gis nga buy wax ci miraas ak asaka, du ci boole, du ci dugal sax yeneen aaye, ndax day bañ mu lëj. Day bañ nga lëjal ko, daa bëgg mu leer. Daa bëgg mu leer a leer a leer. Kon kii miraas da ko war a man. Bu ñëwee ci Mbàkke si la ne ko yaay suñu ustaas wala yaay suñu sëriñ, dañoo amum miraas, bëgg nga miraasal ñu ko. Naa laajte fan la, nga ne ma miraas mi de dëkk sàngam la. Nga ne kon wax leen imaam ja fa nekk, bu bis sàngamee mu ñëw miraas ko. Wala léeg-léeg nga laajte ku ko man, docteur Amadou Makhtar Sylla man na ko, am na cabinet bu koy def, nga ne ko kon docteur demal nga miraasal ma dëkk sàngam, wala woo leen ko mu miraasal leen. Ngeen ñëw mu miraasal leen, affaire bi leer, ngeen rafetalaat seenu mbokk, sàmm seen juddu gi, bañ a xëccoo alali bàyyi ji ba noonoo. Waaye yow sempal lu fi bàyyi bàyyi faatu na, yéen da ngeen di faatu bàyyi ko fa. Ngeen noonoo ci ba abadan, doomi bàyyi ju ne jaar fenn, yaay ju ne di mattu naan nangam, fi mu ne day feeñ ba ci kujje gi. Ndax jëm ci wàllu miraas mi dong moo ñuy yóbbu ci contexte boobu, te loolu dara
sax soxna si ndaw si moo sàcc alal jëpp, miraas mi fekk ñu fa dara, soxna saa sàcc alal ja moo ko yóbbul, moo ko Doomam juñ gis ñu kii ñu ni waaw alal ji bàyyi ji la, loolu jaay ja sàcc yóbbu.
du noonu, du noonu. Déedéet.
Moo tax na rafet. Ki dee na ba pare mën naa rafet. Donte jël na xaalis bi lépp jox kenn nit. Yow demal nga liggéey jaamu Yàlla, Yàlla dina indi leneen.
Loolu mooy li wér.
Mi ngi noonu, bu fekkee am na laaj bala ñu dem si lal bi.
Daa mel ne sa gars yi dugalaguñu ay laaj. En tout cas ñu ngi lay apprécier, nee nañ jàmbaar nga de.
Jàmbaar laa kay.
Ah, xamoon nga ko.
Waaw.